Yéen waa Sénégal, ku doon nelaw na nga yeewu, gaañi yeewu leen, bongo yi bari na.
Internet Dal Jàmm TV, ñu ko baaxoo defee saa su ne, émission Man ak yéen, man ak ndaanaan. Tey nag ñu ngi fii nii Guédiawaye ci boulangerie Bamba, ñoo fekk benn artiste boo xamante ne macha Allah jeune talent la, te macha Allah li mu def ci musique kenn du ko présenté. Toj na xawaare yi, toj jàkkaarloo yi, guichet fermé yëpp moo ko toj. Mi ngi tudd nag Malick. Tey Malick lañ invité suñu biir émission ndaanaan yi, fas yéene waxtaan ak moom, jàkkaarloo moom, ñuy pelloo, muy neex, muy féex. Dañ ko bàyyi mu nuyoo, après ñu dugg ci ambiance waxtaan ak moom rek. Malick, nuyu naa la.
Waaw, mais maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci yow déplacement bi nga def nii ñu jàkkaarloo, ma kontaan ci lool lool. Di la bëggee bu baax, di bëggee sama gaay yëpp, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp si émission ndaanaan bi, fas yéene si jàkkaarloo sama xarit bu baax bi, ma kontaan bu baax tey, waaw.
Waaw Malick, ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, léegi dañoo bëgg a xam yow ban année nga dugg ci musique bi ak lan moo la dugal ci musique bi.
Waa Mia, musique dafa doon loo xam ni dañoo judd rek fekk ko, parce que sunu papa ci la nekkoon ba Yàlla def mu daal di teggi ay tànkam, ñun ay doomam ñëw donn ko. Musique nag, waaye bi ma ko gënee bëgg dëgg dëgg 2004 la. 2004, waaw, fecc laa njëkkee nag, waaw.
Léegi bi nga dugg ci musique bi, fecckat nga woon wala nga ñëw doon taasu, wala nga ñëw doon tëgg bool comme ni gars yi di def, wala nga ñëw bongo, wala nga ñëw rek dugg ci musique noonu?
Waaw, fecc laa njëkkee nag. Dama daan fecc nekk Gunaas. Bi ma jógee Gunaas ñëw Baxdaat, fekk fa samay grand, samay xarit, ñu dalal ma jàmm, muy Xaadim Gay, Séeri Jimbi ak Góora ak Joolaa. Ñooñu laa doon àndal ak sama grand bi ñuy wax Assane Faye. Waaw, ñooñu laa doon àndal bu njëkk di fecc ba Yàlla def tey jii nii, xam rek jamono changé. Waaw, ñu nekk ci ba tey, mais milieu art la.
Mais léegi xanaa jamono jooju noonu fecc dafa defuloo?
Non, non, du loolu. Xar day weesu mbote, ndaxte nit ki li muy def lu nekk rek war na ci mën di avancer chaque jour. Te dama li may wax gars yi rek, nee naa leen art moom première buntam caabeem mooy fecc. Artiste war nga mën a jaar ci fecc ba pare, te koo gis muy fecc ba jóge ci muy tëgg wala muy woy wala muy taasu, da ciy doon professionnel parce que dafa jaar ci buntu ba. Waaw kay.
Mais léegi yow, est-ce que fecc boobu nga ñëw gisoon nga ci njariñ? Ak lan moo xanaa bu dee gis nga ci sa njariñ doo ko bàyyi dugg ci musique
Waaw, bu baax, man kenn dàq ma woon fecc, damaa mënoon a fecc.
bi? Non, mën nga mën fecc mais doo ci gis sa bopp.
Déedéet, demewul noonu. Mooy li ma la wax léegi rek, maanaam aar dafa doon loo xam ne lu bari la luy dajaloo, luy nekk ci yaramu nit ki, par benn benn day yeewu. Ndax fecc bi jamono ji ñuy fecc dëgg-dëgg, fecc yombul woon. Jamono boobu ba mu mosaan dugg ci géew, bu mu nee bërit téeméeri ñëppay jóg, géew bi kenn du toog. Mais Yàlla dafa def ma dem ba nekk ci ñëw Baxdaat.
Waaye man li ma jaaxal mooy fecckat yëpp léegi ay waykat la. Léegi fecckat amatul, ñëpp ay waykat la, ñëpp dugg ci aar bi.
Waaw. Waaw, léegi fecckat amatul, dëgg la, mais ñiy bëgg fecc di dund aaru fecc bi mu nekk ci ñoom, Yàlla def ko ci ñoom ba léegi ñu ngi koy doxal. Waaye waykat yi bari nañ, dëgg la li nga wax, dëgg la, am na ñu doon fecc tey ñu bàyyi fecc dugg ci way wi. Am na si ñoo xam ni ambiance way bi moo leen ci dugal, am na si ñoo xam ne dañ koo bëgg nii rek def di ko def, mais am na si ñoo xam ne loolu don la ci ñoom. Waaw, mais duñu bokk chaque jour. Ki nga xam ne dafa nekk ci moom ak ki ko for ak ki nga xam ne du fa nekk plaisir ci moom bokkul. Waaw.
Waaw, léegi ñu bëgg a xam sa premier programme yow bi nga tëgg, naka la demee woon? Da nga ñëw rek indaale ambiance wala da nga ñëw indaale mbooloo bi wala nan la fa demee woon? Wala nga ñëw rek affaire yi seet noonu?
Sama ba muy commencé way.
Yoo xam public bi dañoo yëngu woon wala?
Waaw, non, jamono jooju su ma way ñëppay daw. Du ma jamono jooju du ma nee der, nit ñi dañuy ñibbi, ñëppay ñibbi.
Niroo woo pare gaynde.
Géew bu doon 100 personnes lan, 10 personnes a fay des. Ndax jamono jooju la may def, maanaam mun naa ma sentir ko, mais nit ñi sentir wuñu ko. Wute naag jamonoy tay jii nii.
Te maanaam boobu xamoo woon dara.
Waaw, mun naa nekk ba léegi damay jàng.
Mais léegi yow da nga ñëw rek am fit noonu rek dem engagé programme wala da nga invité woon nga dem ci?
Waaw, programme bi ma njëkk a tëgg nag, boobu sama programme bopp la, sama anniversaire. Ma dajale gars yi, wut samay musicien,
Gaynde, yow tojoo naan sama anniversaire.
samay musicien, ma dajale ñëpp, gars yi ñëw ñu jouer. Mais programme ba Yàlla dafa def ni nag ña fa nekkoon matul sax deux personnes, man ak seize yi rek may way, may fanaane way ba fajar. Léegi nag bi ma paree, ndeysaan sama benn grand bu ñuy wax Papa Ndiaye dugal ma ci rukk, maa moom ñu taxaw, mu conseillé ma, Ma jàpp mu ne ma loo gis lu nekk rek début bi day metti, te lu commencé metti moo gën loo xam ni day commencé neex dem ba ci digg ba metti. Comme mooy jamono tey ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw, noonu la, ndax tous les débuts difficile, ñëpp xam nañ loolu. Début lépp loo gis àdduna rek commencement bi day metti. Mais dama bëgg nga rappeler ñu tuuti rek sa jeunesse. Ba xam da nga tribuloon wala soit da nga doon def affaire booy Géejawaay yooyu noonu di yëngal.
Waaw, non.
Ku la xool tamit day xam ne tamit tribul nga ne gars doo bàyyi mu sedd.
Waaw, sama tribul yëpp jaaykatu feeraay laa, man damaa mënoon na jaay feeraay nag.
Yëkkati tuuti ci feeraay bi.
Feeraay. Man ak sama benn xarit Pam Ndam mos nañoo fekk benn camion bu gaare. Camion bi nag dafa yàgg. Jamono jooju am na benn feet bu xewoon, xamatuma lu mu doon nag. Léegi Yàlla def ñëpp dem, koñ bi kenn nekk fa. Ñu banque maak moom dañoo bëggoon babi nag. Babi. Ma ne ko Pape, mu ne ah, ma ne ko nañ dajji buntu camion bi dem jaay ko feeraay. Mu ne ma Malick ñeme nga lool? Ma ne ko waaw. Ñun daal ñu nekk ci nekk ci nekk ci ba dajji ko. Ma ne ko léegi comme que zone bi bor kii jaay feeraay bi ak suñu koñ ñoo takkaloo. Ma ne ko léegi xam nu ñuy def, dañuy dem ñu wut weñ ñu xoos ba zone bi dañ ñu noral ko, ñu noral porte bi maak moom.
Nga jël de.
Waaw, non du jël sax bul waxee noonu tamit.
Ah, buntu jàmbur la.
Déedéet, bul wax waxi jël loolu, ay jamono la woon noonu rek.
Buntu jàmbur nga xoos ko. Ah, mais après léegi moom kii yootoo defatoo yooyu.
Waaw. Waaw, non léegi instant bi moom defatuma yooyu moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi mais instant nii xanaa am nga loo ñu war a mën a dencal loo xam ne dañ ko mën a ñamagum en attendant tuuti ambiance fa yëkkati tuuti.
Far yaddaake way yaddaake fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe. Laay lay la laa waaw yaddaake biri maag may sa pelli joor yaa moom gaal gi ndeysaan. Bisu samundiri ab sambaay moo lay wayal. Salaami sigu njaay sadio maale baaba. Far yaddaake ay waay yaddaake jotaayu ndaanaani ndaanaane tey ma woola. Bakk naa la jobe naa la. Jëriñgo ne ma law be samba ma faali ko manda may seen maam. Balaa dégg-dégg fukki bala ñaar ya. Asuture mooy sama yaay, sama yaay. Cooli cooli yawa. Ku jàpp sa yaay ba mu dëgër am lu baax, ku bàyyi sa yaay xooli leneen. Di nga am lu la metti sa xol billaay. Yaay mooy gàllaaj ci doomam. Fonk naa la sama yaay booy, guddi ya muy metti lool. Boo jàppee sa yaay am ndam. Bisu dafa bëgg yaayam sama waay. Yow noo bal nga, xam naa ni noo bal nga. Laay laay ndeysaan noo bal nga.
Waa dëgg du neex, noobal lañ, ñun ñëpp ay noobal lañ dëgg. Mais xam nga instant yii nii moo la temps bi moo ñu xoj rek moo tax.
Ndeysaan.
Waaw, mais beneen question bi topp mooy seen problème yéen artistes yi ngeen xam ne moom ngeen di dund. Yéen ngeen problème ngeen di am, ndax des fois dañuy jékki-jékki ñu ne artiste bi nekk na fii, bàyyi dugg na fii, génn seen producteur des fois duñ leen teg fenn. Lan moo tax léegi loolu noonu, lan moo tax ngeen jékki-jékki rek après ngeen di raar ay level doog a ñëwaat?
Waa bisu.
Yaa.
Mais loolu nga wax noonu dama ci kontaan trop trop. Dëgg la, mais artistes yi ci seen jëmm bopp, man de musique bi mu ci duggee ba léegi am naa ci lu ma metti, dëgg la, mais bariwul. Ndaxte gëm sa bopp mooy premièrement, pas nga dem ci producteur wala kenn wala dara, déedéet. Man ni may gisee nii, lu dul sama staff ñooy samay producteur. Ma leen nuyu waale ñoom Sora, ñoom Momo, di nuyu sama sëriñ bu baax bi muy sëñ Massamba mi nga xam ni lépp lu nekk ci man moo ko def ci man. Di nuyu Xaadim Gueye Ndiora, ndax sama teewaay fii lu ci bari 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 moom moo ko waral. Waaw, mais gars yi seen jëm bopp ñoom danoo yenu aar bi, te aar bi dañ ko war a wàccee. Gis nga bu njëkkan ay affaire producteur amul woon, da nga daan bay sawaar nekk ci di ko dóor ba Yàlla fekk si les. Comme ñoom bu ñu xoolee suñu papa Youssou Ndour référence la. Waaw,
Waa léegi yow est-ce que am nga benn single boo génne?
bu baax.
Single bi ñu tudd?
Def naa single yu bari. Waaw, te yëpp samay waa staff ñoo siy jàpp di ma jàppale. Ni nga ma gisee ni ménagère sax aw ma ko.
Ah, mais tamit nooy mën a génnee single yu bëri noonu noonu tamit amoo ménager tamit?
Lépp mooy maanaam li ma la wax mooy si cadre gëm sa bopp, am kóllëre.
Non, mais même boo gëmee sa bopp, ñàkkul koo xamante ni daa ngeen ànd wala dara ni wóolu nga ko, nga jël say bagage jox ko.
Waaw, parce que boo gisee ma def loolu, ñi may àndal danoo bari te ñëpp danoo sori ci man.
Déggal loolu.
Te ñoom ñëpp xam naa ni kenn ku nekk am nga cofeel boo xam ni ci man ëpp na bu sa morom.
Waa léegi
Waaw.
kon léegi lan moo tax ngeen ñëpp sénégalais bu ngeen jógee génn producteur yi, waaw man am naa talent, am naa lii, mais nangu ñu maa produire.
Comme
Te léegi yéen nangu amoo leen manager boo xam ne dina mën a dem di lijjanti seen ay contrat.
Ñoom artiste njoogaan yi.
Ay léegi mais ci njoowaan nga bokk.
Waaw, moom man du ma njoogaan, ñoom ñooy njoogaan. Xamul tax ma ne la ñoom ñooy njoogaan?
Non, ci nga bokk yow amoo manager.
Xamul tax ma ne la ñoom ñooy njoogaan? Nit ki li ngay def su fekkee ni mën nga ko mu nekk ci yow, ah, nit war na mën a toll fu sori di ko sentir. Dëgg la, producteurs yi nañ bàyyi producteurs yi ñuy wax. Liggéey la premièrement. Da ngay liggéey, yow artiste bi yaay liggéey, nit ki nekk fu sori am lu mu gis ci yow, ñëw fekk si la, jël la, jàppale la. Man pour man bokk, man loolu laa gëm.
Mais xam nga tamit mënuñoo bàyyi producteur ndax parce que ñoom ñoo leen dem di leen utal ay contrat, ñoo leen dem di leen utal yëpp. Ñoom mënuñoo dem sans yéen, yéen tamit mënoo leen dem sans ñoom.
Waaw, boo déggee néew ma la dama leen di xàjjale de, néew ma la damay xàjjale artistes yi ak producteurs yi. Mais artistes yi seen jëm bopp daf si am ñoo xam ni dañoo dese gëm seen bopp
Ci naka?
ci lu bari. Munoo bañ a liggéey, kenn xamul li ngay way, kenn xamul looy wax.
Ci naka?
Te jamono bi léegi lu ñu jug rek maam seen wax, seen way yi ñuy way dara baaxu ci. Man Malick maa wax loolu.
Yow yaa ngi way ci yu baax yow.
Man li may way pire laay way.
Si yow da nga neex.
Man maa leen dàqa way fuuf, duma seen borom, parce que man li may def nii damaa tëju ci néeg 2 ans di woyal sama bopp man kase, dama daan woy bay tëdd di jooy.
Bëri nga ci moroom ñoo xamante ni yow 2 ans nga wax, ay 5 ans, 10 ans la ñuy tëdd, bu ñu ñëwee tamit du ñuy way dara, kenn du la ci xam.
Waaw, loolu yëpp loolu bari naa ci mborom, mais nit ñi Yàlla dafa bind te yamalewul.
Bëri nga ci moroom. Mais bu la nee 2 ans nga tëdd, instant boo génnee dara ni nit ñi nañ ci xam dara, kon dinañ def preuve sax ne am na benn xale bu dëkk Guédiawaye boo xam ne mi ngi toj.
Gis nga nit.
Yow dèjà tëjoo fenn di woote programme.
Waaw, tojuma fenn, mais maa ngi sant Yàlla. Mais ñoom ñëpp maa leen dàqa way, du ma seen borom. Xam nga jamono bi ñu toll nii biisu musique bi, musique Mia ma ñëw wax Mia, maanaam jamono bi ñu toll nii musique dafa yàqu.
Mia.
Léegi ñëppay way koroboro yeeg chinois yeeg, koo gis mi ngi taxaw teg jàkkaarloo, te loolu du yoon. Dañu waxante dëgg, affaire da nga koy tarbiyu. Gis pire.
Mais yow géwél nga. Waa léegi yéen géwél la moo tax demoon na ngeen récupérer li ngeen moom ngeen téye ko?
Déedéet, aar dafa doon loo xam ni maanaam géej la.
Déglu ma, déglu ma expliqué la. Tëgg ba ma nga ca visiterie ba di def ay oram yu baax ak ay ngalamam. Yéen lan moo tax mënoo leen dem ngeen jël li nga xam ne seen maama ko fi bàyyi ngeen di ko def, bu leen nangu keneen di ko jël?
Li nga wax dëgg la, mais boo demee Petersen fekk fa jaaro yu bari te chinois yoo ko defar. Est-ce que dégg nga ma?
Waaw, mais loolu du ma ko nangu parce que seen waa dañoo am fulla ñuy jël seen produit ba.
Waaw, non, lu tax? Waaw, mais mooy li nga wax léegi rek. Mais du pourtant du ñu ay tëgg de, du ñu ay bala mañ sa de. Mais maanaam du ma lay wax ni maanaam léegi aar bi dafay yàqu biisu.
Mia, ba sama tur bi nga yàq dañuy dagg émission bi léegi.
Mia man mais xam nga lu tax sama yaram moo tàng, parce que tey da nga dugg foo xam ni milieu boo xam ni artistes yi dañoo war a yam te aar bi dañ koo yennu.
Bu tàngee nag,
Te gis nga aar bi wa man bu ñu meloon ni man sant Yàlla, man damay seen morom, du moom moroomu benn waykat.
mais ñëpp buñu melee ni yow nag,
Man amul waykat bu may taxaw, man kenn rek laa xam ni damay toog di ko sant sama xol di neex, muy nongoloo moom kese laay toog di ko xamul tax ba léegi nalaw na, waaye boo dégloo wayam tey mu mel ni tey la ko way.
bëri nga ci référence, bëri nga ci bëri nga ci morom, say morom yëpp loolu la ñuy wax.
Waaw, mais benn affaire dafa am bisu léegi Mia.
Mia, ba sama tur bi nga yàq tamit.
Waaw, maa ngi jéggalu Mia.
Waaw,
Xamul tax man sama xol bi day jeex, ndaxte léegi da ngay dem ñu waxaale jàkkaarloo ñu.
xanaa sa gel bi biisu la tudd.
Non, du loolu de, damaa toggal tey suppu kànja bu neex moo tax xam rek kooku dafa man sonal na ma trop moom it damaa fàtte.
Waaw, léegi yeggali.
Artiste ma leen fay jàkkaarloo 100 000 francs, nga dem jëli ay clavistes ñu ñëw tar la nga taxaw di way. Gis naa si ñoo xam dañuy tëgg xew ba pare, borom xew bi ne leen du ma leen fay, du ma leen li ma leen desel du ma leen ko jox. Mais man Malick, man affaire xew sax sama xel dépassé na foofu, mais dafa doon loo xam si lu ñu war a jaar la. Mais li ñu war a mbapat, li ñu mbapat ci ginnaaw moo ëpp fuuf. Man Malick damaa gëm ni damay am si art musique sénégalaise, dama koy téye sama loxo. Amul woykat boo man kese laax, man seul artiste man nga yóbbu studio léegi ma defaral la cinq sons yoo xam ne du ma ci bind benn. Barki sëñ ma Samba bu ma yaakaar, lu leer laa lay wax ni.
Mënuñoo déggoo maag yow parce que benn lam tamit du yëngu. Munoo ne yow instant yii nii tojogoo fenn, prouvé goo naa ma soo ma dugalee ci ak kii mooy nangam ak yow bu ñu dugalee foofu doo ko def dara. Nañ génn foofu.
Man ndaanaan du nu wayandoog man bii.
Waaye léegi kon faa ma jox la benn question bi.
Waaw.
Léegi lan moo tax kon léegi yéen ñëpp ngeen mel ni ay ndaanaan ngeen, te léegi ci wayu mag ñi ngeen di dem di tibbi di indi, parce que yéen ñëpp mbëggeel ngeen di way yaay 15 jours, un mois way bi fay. Mais wayu démb bi chaque jour ba tey jii nii yow moo ngay déglu, n'est-ce pas? Nee nga Ndongo Lo mooy sa référence, moo ngay déglu keneen ak keneen, mais way boo fi déglu instant du yàgg dara mu fay. Léegi yéen ñëpp ngeen bëgg ngeen toj.
Léegi fay bi xam nga lu ko waral?
Waaw,
Muy ñàkk a liggéey.
déggal loolu.
Fay bi ñàkk a liggéey la. Muy da ngay génn rek, comme li ma la wax rek, topp benn producteur, produire ma, produire ma, mu ne la kaay dugal la studio nga waay leen kaf génn. Mais suba boo liggéeyee loolu mu def buzz, war nga mën a liggéeyaat lu ëpp loolu. Léegi nag première bi yomb na, mais deuxième bi moo jafe. Mun ngaa fël léegi way loo xam ne day toj Sénégal, xale yi di ko fowantoo, mais suba nga am problème pour yëngalaat Sénégal, mooy ñàkk a liggéey bi. Mais ñi nga xam dañoo liggéey dëgg, dañuy way tey nga kontaan, suba ñu way nga kontaan, ginnaaw suba ñu way nga kontaan. Moo tax moo way tarkindaa kindaa ndaa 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 tarkindaa yee. Maanaam loolu boo déggee ma woy ko, man bu leen xamal ni ñoom danoo war a yeewu, jël musique jël téye ko seen loxo liggéey.
Yow jeune talent nga wala jeune carrière?
Waaye man artiste bu mag laa, du ma jeune talent, ndaanaan laa. Xamul tax ma wax la loolu? Xamul tax ma ne la ndaanaan laa? Li ma la wax léegi léegi dafa nekk ci man. Boo ma yóbbuwoon studio léegi léegi ñu dem nii, nga dem lii laa bëgg nga wayal ma ko, du ma wut bic, du ma wut fooy, te fi ma taxaw dinaa ko way mu normal. Sama single yëpp ma génnee, soo ko dégloo xam ni lii dëgg la, mais lu jot yomb.
Waa léegi mais temps bi li ci des bëreetul. Comme yow nee nga léegi xam nga da nga wat sa benn programme. Waaw, léegi loolu noonu ñu après nañ ci ñëw, mais instant nii dañoo am benn actualité boo xam ne moo nekk ci dëkk bi. Ñëpp gis nañ Barça beeg Barsàq bi ci réew mi. Yow jeune nga comme ñoom, ngay porteur de voix la parce que da ngay way. Léegi yow ñoom noonu nga xamante ni ñii naan bu ma gisee gaal gratuit dama ciy dem, ñii di tegg seen yaay di tegg seen nat di leen jox. Jamono ji li nga xamante ne nii gaal yi mi ngi koy rey sax, corona bi reyagu ko ci li ñenn ñi di wax. Léegi yow ñoom nan nga leen di conseil ak nan nga ko gisee ba xam yow mi boo gisoon gaal di nga dem?
Kan?
Yow.
Man oto 4x4 sax du ma dem. Barki Yàlla.
Yow tax doo dem?
Maanaam gis nga bi yow Mia, benn affaire dafa am muy maanaam suppu kànja bi la. Maanaam gis nga ñoom seen jëm bopp sénégalais yi, maa ngi di leen di ñaanal ñi nga xam ni des nañ ci biir géej gi, mais tamit ku dee Yàlla suñu borom moo ko yóbbu, waaye am na yenn dee yoo xam ni maa yëfu maa tay la, loolu la quoi.
Mais bu ñu bëggee teral seen waajur nag?
Waaye bu tere sa waajur daa weesu nga liggéey ba am sa 400 000, li nga liggéey toog fii Sénégal ba am 400 000, boo ko toogaatee liggéey ko am 800 000, jàpp ko ba at mi dellu si. Mais danoo ñàkk jom, ay dof lan ba réew mi di tukki. Loolu ñàkk jom la, du am jom, ñàkk jom la, du bëgg a tere sa yaay, toroxal sa yaay la.
Waa léegi en tant que porteur de voix lan moo tax génnee woo ci nga wax ci, comme nga génnee benn son wala benn single may leen ko wax ci ñoom ñu toog?
Su may wayal ñiy jaar ci avion di tukki, ñooñu laay wayal.
Man yow jëloo yoon bu baax. Yow sa doomi réew di jël gaal gi di dem nga ne waree la ñooñu.
Première xeebeel weesuwul loolu, ndax ñun dëkk bi nekk pays la boo xam ni Serigne Touba fi la ne, maam El Hadj Malick Bu Kunta Ndiassane, ñëpp fii la nekk. Mais nit ki yàqamti moo baax. Lan la ñuy yàqamti di maamu ay gaal? Ñoom ñoo rey seen bopp, dëgg neexul.
Bu suba am na bu may gaare fee naa ci yem.
Waaw.
Bëgg nga.
Xam nga weccoo laa kii rek Abu Mbaay.
Waaw, baax na. Léegi nag comme temps baa ngi jeex, nañ wax ci programme bi. Yow am nga yaakaar ne Ravin ak ni mu toll, ba xam boo ko tëggee yow di am nga yaakaar ne dina fees?
Man sama xel dépassé na Ravin.
Mais saa yi Ravin nga toll.
Ravin moo soxla Malick.
Wala Malick moo soxla Ravin?
Ravin moo soxla Malick. Xam nga tax ma wax la lool? Dama zi ay programme yu bare bari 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 yoo xam ne ci biti la, ay milliers yoo xam ne ëpp na Ravin ci distance si ngandaay, ma koy duy du ko feesal foo xam ne nekkul woon boîte, ma koy duy du ko feesal ba ay ndaanaan ñëw def ko boîte. Barki sëñ Massamba, lu leer laa lay wax nii.
Waaw, léegi yow nooy waajee bés bi ak kan ak kan ngay woo nag, parce que temps bi jeex na.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax, waaye sama première woote yow laay woo.
Déggal loolu.
Dal Jàmm TV, ñoom dañuy dalalaate jàmm, dañuy xool ku làqatu ñu génnee la teg la ci piste bi nga wax li nga xam ne moo nekk ci yow, te ku ñu wane rek Sénégal gépp xam la.
Dëgg la, mooy télé bu mag bi.
Waaw, mooy télé bu mag bi nga xam ni ñëpp nee nañ moom la. Man damaa dal jàmm sax fi mu toll nii.
Yàgg na.
Waaw, maa ngi woo nag première sëñ Massamba sama sëriñ, maa ngi koy woo ci bis boobu. Di woo Xaadim Gueye Ndiora, Baye Cheikh Gueye mooy baayam ci bis boobu noonu. Waaw, di woo nag waa Caaro yi, di woo waa Gunaas, di woo ñëpp, Sénégal gépp nañ ñëw.
Incha Allah, waaye sama invité d'honneur yow la de. Waaw. Di wax ne nañ ci jàpp, nañ jàpp ci combat bi, ndaxte jàmbaar amul, kuñ dimbali rek moo fi am. Te ñi nga xam ne yàgg nañ ma fekk foo xam ne du millier sax, ñoo gën a sonn ci bis bi fi mu toll nii. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla def ñu eggale ko jàmm salaam. Di leen woo bis boobaa ñu takk ba mel ni naanaa, xale yëpp ñëw fekk si ma yëmbal Kër Masaar, waa Mboro ñëpp maa ngi leen di woo, waaw.
Waaw, léegi nag comme émission bi jeex na, léegi dañoo bëgg benn question bi nga xam ne moo ci des. Mooy sa jaar-jaar ak sa waajur bu jigéen, maanaam sa yaay. Ndax gis nañ ne jeunesse bu jug commencé di way, ñi dañuy bañ, ñi di nangu. Moom naka nga dundee moom ci aar bi nga nekk nii?
Waaw, boo nee sama yaay nag dama si kontaan, ndax man sama yaay, man kenn ku ne xam ne ni càppaacoli laa. Sama yaay ma rek la am ci doomu góor. Ma dund, ma ñëw di dund aar, waaye musuma cee mettital nag, musuma cee mettital, te chaque jour dama ciy ñaanal ma jëm ci kanam. Sama yaay daa mel ni tey, comme ni nga wax sànq affaire ménagère, daa mel ni mooy sama ménagère. Sama yaay bu nit di ñëwee waxaale programme sax, maanaam affaire yi bu dëgër ci moom sax, sama yaay day def le tout di ma wax ay baat yoo xam ni baatu yërmande la, ba ma mujj jël programme ba. Sama yaay maa ngi koy nuyu, waaw, Touré Mbandi Mori, di ko sargal bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw, kon jërëjëf, kontaan naa ci yow. Kontaan naa ci disponibilité ak maanaam nangul gi ñu nangul. Ak toog bi nga jël ni sa temps di waxtaan ak yow. Dara naa la, mais lépp ci émission bi la bokk rek. Yaa ngi gën a xam léegi yow tàggatoo.
Mais fecc bi damay may Abu Mbaay de, Abu Mbaay xam nga ko, yaa ngi dégg Abu Mbaay?
Dama koy dégg rek.
Waaw, benn ak a garaaw.
Waaw, léegi kon après
Kooku day fecc di përier, day fecc di luxus, di lu ne lay def.
Waaw, loolu dama bëgg di ko gis fii nii, daf may neex.
Kooku day fecc ba génnee kii su ceebu jën wala suppu kànja teg ko nii, kookoo garaaw. Ñoom Pa Moussa am nañ problème de.
Fële Italie di ko nuyu bu bëree bëri, xaaral tey moom bëgg naa la bu bëri, tey moom doo mer. Di nuyu ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëggee Mia, ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan seen site internet Dal Jàmm TV chaque jour, ngeen ñu jàppal di ñu soutenir, ñu ngi leen di bëggee lu bëree bëri bëri. Di leen wax nag ba beneen jeudi ci beneen ndaanaan, ci beneen rendez-vous incha Allah. Rendez-vous bi ravin la incha Allah. Tëggal ma fii ñu xool ñu yëngal.
Abu Mbaay yow da ngay jaggu jaggul kii sax. Abu Mbaay yow da ngay jaggu jaggul yow Abu Mbaay yow kaanu jaggu wala ko dar ko dar ko dar, waaw waaw, ah eh waay. Taas ma Abu Mbaay, jërëjëf jërëjëf, bëggee nañ bu baax a baax a baax a baax.
Yéen waa Sénégal, ku doon nelaw na nga yeewu, gaañi yeewu leen, bongo yi bari na ca mbax.